Waaw, nañ demaale ne ci biir rek.
Waaw, taxaw may ñu fi benn 5 minutes rek.
Waaw.
Ah
Jàpp si rek, jàpp si rek. Mais man xamoo ne woon waa ji day def ay équipe Waaw, jàpp si rek.
non, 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 c'est que yéen.
Xamoo ne woon waa ji day def ay équipe.
C'est que non, non, c'est que dama xam fi ngeen jëm.
Fa lañ jëm ñoom.
Waaw, may ñu 5 minutes
Non, jaw jaw
Ah
rek, may ñu 5 minutes rek.
Fuñ jëm Mandiaye?
ah
Gars yi fuñ jëm?
Mais ñu ngi ziar.
waa aca dolli siyaar bu wér.
Ñu ngi siyaar bu baax. Di baalu àq ci weeru koor yi ñu dégg.
Yal nañu Yàlla boole jéggal. Ñu teew ko at yu bare bare bare.
Amiin, ñu fekkee déwén yu bëree bëri. Dëgg la.
Yàlla ubbi xéewal yëpp. Ñu bokk ko ñun ñëpp.
Amiin, amiin, Yàlla def jàmm ci réew mi, def tawfiq tamit ci réew mi.
Waaw.
Élection yi ñu jëm tamit Yàlla def ci jàmm ak salaam.
Waaw, surtout loolu. Waaw, vraiment yàlla na réew mi am jàmm.
Dëgg la.
Parce que ñun Sénégal rek la ñu am. Waaw, Sénégal la ñu am, comme ni ma koy waxee à chaque fois rek.
Dëgg la.
Et comme ni ko maam Abdou Aziz Dabakh daan waxee, lépp loo lépp rek mooy suñu réew mi, jàmm sax fi te yàgg fi, te ñu ngi koy ñaan yàlla na am.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Initiative marche yi ngeen di def seen biir, noo ko gisee?
Waaw, lu rafet la, parce que ñun ñëpp ay morom lañ na ci aar bi, ku ci nekk fonk sa nawle. Waaw, nit moom doo def lenn lu fonk sa nawle. Boo fonkee sa nawle rek yàlla dimbali la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, c'est ça.
Fan yii showbiz bi ni muy déroulé, toog bi Wally toog amul dara lu empêché ci jamono ji ci milieu showbiz bi ci côté?
Bon, pourtant non.
Mu ngi dox.
Waaw, moom ah mi ngi di moom àdduna moom boo ci nekkee vraiment di def lu baax, di wax lu baax, yaakaar naa ni boo toogoon 10 ans sax boo ñëwee, waaw, ñëpp xam ne ñëw nga, c'est ça. Waaw, c'est ça, loolu dong la. Waaw.
Coow yi ñu dégg fan yi, ban gis-gis nga ci am? Awa Ama, Eva, wax yooyu, Sidi Diop et cetera.
Waaw, yàlla na jàmm yàgg. Lépp benn nañ dem fee.
Nañ dem feneen, nañ demaat,
Waaw, nañ demaat, nañ demaat.
Lépp benn la.
ñëpp benn la.
Waaw.
C'est bon.
Ah, man daa mel ni Abu Sefa la.
Non, ñëw waaye ok. Mandiaye, sànq ñu doon fi am solo di waxtaan ci li nga xamante ne mooy jamono ji, taxawaay bi nga xamante ne dañ koy gis ci li nga xamante ne mooy ci côté showbiz bi.
Waaw.
Sidi Diop le 29 di préparé pour tëgg événement bu rëy. Tey ñu gis ne ci biir ay waa këram détails yi, coow xale yi, loolu maa du perturbé artiste bi.
Waaw, ma leen di ñaan rek ñun nañ ko yemale foofu, seddal coow li mu. Waaw, parce que weeru koor la ñu nekk, luy defar moo gën luy yàq.
Dëgg la.
Te ñoom ñëpp ñooñu ma gis noonu ñuy wax, ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñëpp.
Ñu bokk liñ bëgg de. Dëgg la.
Vraiment, waaw, ñoom ñëpp ñoo far di def vraiment, ñoom ñëpp ñoo far. Tey boo demee, boo génnee guddi, ñun ñëpp ñooy bokk fu ñuy daje.
Dëgg la.
Kon nag na rafet. Lii kese la, muy Awa Ama di Awa di Awa ban di Awa Banaya, c'est ça non?
Aw aw
Waaw, ak ñoom Badaak, ñoom ñëpp a far.
dëgg la.
Waaw, nañ ko yemale fii te ñu xool weer wi. Waaw, ñu xool weer wi.
Waaw, surtout. Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Tey ba amoon loo leen di conseillé, tey lan nga leen di conseillé ñoom seen biir, ñoom Bada, ay Awa et cetera, Awa Ama ak Eva?
Waaw, li ma leen di conseillé rek mooy que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, na rafet, na rafet.
Dëgg la.
Àdduna lépp daa war a rafet. Waaw, ëllëg moo tax.
Dëgg la, dëgg la. Ëllëg lu mat a sóoraale. Dëgg la. Te coow yi tout le temps dañ koy nemmeeku seen biir rek, te heure bi daaw ñu gis Awa Ama ñu jubale ko ki nga xamante mooy Sidi Diop, lii tamit di amaat tamit heure bi tamit.
Waaw, Awa moom suñu sista la.
Waay.
Ndeysaan, amul benn problème nag, amul benn problème. Waaye xëy na des fois nit ñi la rek. Waaw, nit ñi la rek.
Ah, nit ñi la yàqate.
Walaay walaay, ndeysaan. Waaw, mais kenn amu ci problème.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, vraiment, vraiment, waaw.
Bientôt lu ñuy xaar actuellement ci Mandiaye?
Waaw, incha allah, après Korité, bon, album bi ñu ngi ci di liggéey. Je crois que léegi mu génn incha allah, bu soobee yàlla.
Waaw. Dëgg la.
Ñu ngi ci liggéey liggéey bu métti ak suba teel, sama grand Matar. Waaw, ñu ñaan yàlla rek mu sotti.
Amiin, amiin.
Waaw.
Bu génnee dañ ci def ay tournée wala?
Waaw, pourquoi pas.
Ok.
Waaw, tournée nationale, tournée internationale, lépp bu soobee yàlla.
Dëgg la.
Waaw, yal na yàlla sottil lépp.
Amiin, amiin, amiin,
Waaw.
Mais nga gis sa mag Wally Seck génnee benn son boo xamante ni ak d'après absence yi nga xamante defoon na ko, mu génnee benn son bu daw yaram jëmale ko si nga xamante ni moom mooy Mama Diaga ak Thione Seck, tout ça.
amiin.
Bi nga gisee son bi mu daw yaram loolu, naka la gisee woon?
Waaw, ça me touche.
Dëgg la.
Morceau la boo xamante ni sénégalais yëpp apprécier nañ ko. Te morceau la boo xamante ni triste na, ndax àdduna noonu kese la.
Dëgg la.
Waaw, waaye dafa wanewaat message rek, c'est ça, loolu la.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, message bu triste, nit ku nekk war nga cee gis sa bopp.
Dëgg la.
Vraiment ñu koy ñaanal, moom suñu mag la, suñu xarit la, suñu lépp la. Waaw, muy mag nag ci famille bi, moom la yat wi dal, rakam yëpp nag topp ci ginnaawam.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, rafetal ko, noonu kese la, comme ni ko Thione defoon ak ci Ousmane ak Mapenda Assane ak ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, noonu rek la koy defee.
Dëgg la.
Waaw.
Man dafa message bi génne mu ne damay bàyyi woy, xawoon na tuuti gars yi bari ah.
Non, waay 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 moom, ah non, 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 Way la ñu xam nag ñun.
Mais gëmoon ngeen dina bàyyi? Dëgg la.
Suñu papa yi dañoo woy ba am âge bi ñu am.
Dëgg la.
Kon ñun way rek la ñu xam. Ah, mënuñu bàyyi way di seeti leneen.
Dëgg la.
Du noonu, waaw.
Mais yow en tant que chanteur nga toog ñu gis Wally jóge si ay, mën naa ko wax, quelques difficultés. Après quelque temps nga dégg ñu naan Wally dafa war a bàyyi wala warul bàyyi. Yow en tant que chanteur, yow loolu la moo si sa xalaat?
Non, waaw, polémique bu Sénégal la rek, c'est normal. Waaw, c'est normal. Sénégal moom, waaw, et puis moom c'est le chanteur nag du peuple, c'est normal. Waaw, bu ñu déggee benn affaire ci faaw communiqué bi bari, c'est normal, waaw.
Est-ce que loolu nekk na communication ba nga xamante ne Sénégalais waroon nañ ko am à l'endroit de Wally Seck? Parce que ni si lay gagné view, est-ce que waroon nañ nekk di wax, parce que mën à quoi qu'on puisse dire, nit la, mën na ko perturber, nit kese la.
Non, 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 pas perturbé, non, mënu ko perturber. Wally léegi bon, Wally c'est Wally, waaw, c'est normal. Ah, mënu ko perturber.
Mais lan lay mën a xaar Mandiaye si Zénith bi nga xamante ne si
Sidy Diop yooyu ci Zénith.
Incha Allah.
Da ngay dem ou bien?
Ah mais bien sûr, Zénith Sénégal la, Zénith Subatel la.
Ok.
Waaw, te comme Mandiaye mi ngi ci biir, c'est normal. Ah, Yàlla baax na.
Te yaa nar a football fii de.
Yàlla baax
Ah, incha Allah, xam nga ñëw léegi may leen deux bi. Tey ma gaañ leen.
Merci Mandiaye.
Jërëjëf.
Naaru Paris, naaru Paris bi ñëw na. Ah Sidi, yow xanaa toogoo? Sidi, xanaa toogoo? Daa toog de.
Toog ba pare naan ay waay.
Njaag.
Waaw, mu ngi noonu Elmo. Sidi Diop mu ngi téye bal bi di ko jongale noonu. Xam nga football tamit day ras, day boole. Waaw. Ñu ngeen fa am solo Elmo, ñu ngeen.
Aussi ah, waa Grand Dakar, sa waa koñ yi nga àndal, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax ci wuy si bi ngeen wuy si ci concept bi, ah, pour wane juste que ni sénégalais yi ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, te coupe bi bu ma ko téewee wala ma jël ko dafa mel ni coupe bu Tarba la. Tarba bu ko jëlee dafa mel ni sama coupe la. Donc maa ngi ñaan que le meilleur gagne, ñu football ko ci jàmm, mu commencé ci jàmm te jeex ci jàmm, te kenn bañ a foxajaat. Waaw, kenn bañ a foxajaat. Gars yi kontaan na. Tarba, boo amee kaddu yoo xam ne war nga ko ci sànni.
Ah waaw, ñun kontaan nañ bu baax a baax parce que wax ngeen lépp. Ngeen organiser lu mel nii, invité ñu, du ñu def lu dul ñëw parce que tamit c'est la famille. Xam nga kenn ci lu mu nekk ñëpp ci war a ànd ak moom, support ko, surtout boo nee Subatel Musique ni Matar, ku ne Matar xam relation yu mu am ak man, nekk sama xarit, nekk sama mag. Organiser Zénith yóbbu la ngay sunu frère, yoon la nag ñu ñëw teg ci sunu loxo, appuyer ci. Di ci kontaan aussi ci sama gars yi ma àndal ñëpp, ndax ba ma leen ko waxee ñoom ñëpp dañ ci kontaan ñëw teew ci. Waaw, di ñaan Yàlla mu mottali lépp te lépp rafet, lépp jaar ci niñ ko bëggee ci barke Seydina Mouhamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi.
Ah, gars yi ñoom wax na, yaakaar naa ni wax nañ lépp sax. Waaw, affaire yi moom nii rek la. Waaw, nit ku nekk fonk sa nawle. Fonk sa nawle baax na. Ba fonkee sa nawle rek Yàlla dimbali la. Waaw, nii la, Yàlla na jëm kanam. Moom mi nga xamante ni moom mooy Sidi, comme ni ko Tarba waxee rek, ñu waajal yoonu Zénith. Ñu koy ñaanal réussite totale. Waaw, parce que bu réussir rek moom ñun ñëpp réussir na. Waaw, kon nag ba ñu koy ñaan ci barke weeru koor gi, ñu dugg di weer wu sell, yal na ko Yàlla defal jàmm ak tawféex, defal ko Tarba mii. Waaw, di suñu nawle ñun ñëpp. Vraiment yal na jàmm yàgg. Nii daal ñu ko defee, nañ ko defee nii rek. Ñu ko defee nii rek lépp lépp baax.
Lépp baax.
Waaw, jërëjëf, yàlla na jàmm yàgg.
Ayca gars yi, kon ñu yemale foofu kàddu yi balaa jour di sedd. Mais encore une fois, Magor, xaritu Tarba yi, sa équipe bi ñu ngi leen di gërëm bu baax. Comme ni nga ko waxee.
Parce que nag bëmax ki ci ginnaaw mooy bëmax, mais ki ci kanamay daanoo. Tarba rek bu ñëwoon moom kese te àndut ak ñoom, amaana moom rek mënul fubal. Mais bu ñëwee ànd ak ay nawleem ak fameem, gars yi ñu ngi leen di gërëmaat bu baax. Ça montre que ni Tarba suba teel ak yeneen woykat yi nga xam ne yëpp ñoo ñoom Ousmane Bongo ngi fi woon, ñëpp ñu ngi fi woon. Donc tournoi bi day continuer ba weeru koor gi jeex. Mais ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di sant. Li ci des nag, rendez-vous le 29 juin foofu ci Zénith de Paris. Ma war ci ànd ak sama frère yi ak yeneen ndaanaan yi. Donc na ci ñëpp def ñaan, comme ni ko Mandiaye waxee, ndax bu ma ko réussir, Mandiaye moo ko réussir, bu ma ko réussir, Tarba Mbaye moo ko réussir. Donc yàlla nañu ko réussir ñun ñëpp. Merci beaucoup et que le meilleur gagne. Merci beaucoup. Jaa jëf.
Numéro 9 la woon.
Sidi siyaar na la.